Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi. Nu tolloon ci lan lañuy jëlee ci tabaski. Mbokk jullit yi, tabaski ay dars yu bare bari lañ ci war a jëlee. Waxoon nañ at tadxiya mooy sacrifice bu doom aadama waroon def, war a jàng ci tabaski. Waaye sunu darsu tey mooy alxubbu fillah, bëgg ci Yàlla, bëgg Yàlla. Xam ngeen ne darsu tabaski lépp bëgg Yàlla la. Ba Ibrahim alayhi salaam, Yàlla gënal ko soxnaam, Yàlla gënal ko doomam, Yàlla gënal ko lépp, ba tax mu tër doom ji ne da koy rendi ngir Yàlla. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, ndax ngëneel, ndax mbëggeel gën naa rëy mbëggeel gii? Bëgg bay rey sa doom, bëgg ba bàyyi lépp topp ki nga bëgg. Yàlla danoon natt Ibrahim, wa izibtala Ibrahima rabbahu bi kalimatin fa atammahunna. Borom bi nee na keroog ba ma xoolee Ibrahima ba indi samay nattu ci kawam, laa ko fekk mu ne keng nekk góor. Léeg-léeg nga dégg ñu ne góor nangam ak nangam, waaye Yàlla de lim wax mooy inna Ibrahima kaana umma. Ibrahima rek benn nation la ci ngëm Yàlla tabaraka wa taala, benn nation la ci wane cofeel gu mu bëgg Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla gënal ko lépp. Loolo tax bëgg ci Yàlla tabaraka wa taala ala anwaul hubbi, moo gën a rëy ci doomu aadama li muy bëgg. Fa mata ahabba al abdu rabbahu taraka ma la yurdi. Saa yi doomu aadama bi jógee wane ne moom Yàlla kese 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 la bëgg, day bàyyi loo xamante ne ngërëmal Yàlla nekku ci. Allahu akbar. Saa yi doomu aadama ne man dama bëgg Yàlla, xam ngeen loolu mbokk jullit yi fan lañ koy xamee? Dañuy xool ndax yow la nga nekk ndax ngërëmal Yàlla ngi ci wala ngërëmal Yàlla amu ci. Ndax innal muhibba liman yuhibbuhu muti, ku topp topp ka nga bëgg. Gis ngeen ndaw si ba mu nekk xale bu góor bi, yow laa bëgg, laa ilaha illallah, xoolatul dara. Mu ne ko fi ma dëkk amul courant, mu ne ko amul problème. Fi ma dëkk amul tali, mu ne ko amul problème. Fi ma dëkk dañuy taxani, mu ne ko amul problème. Fi ma dëkk amul yàpp, mu ne amul problème. Awma lal, mu ne amul problème. Sama kër tabaxuma ko, mu ne amul problème. Liggéeye goo, mu ne amul problème. Allahu akbar. Lu ko waral? Ndax dafa bëgg. Laa ilaha illallah. Waa mbokk jullit yi, kon ku bëgg Yàlla nag, kii wax ne man dama bëgg Yàlla, dañ koy xool ndax la muy yëngatu ngërëmal Yàllaa ngi ci wala ngërëmal Yàlla nekku ci. Ku bëgg Yàlla saara ala darbi, day dox jëm ca yooni gaaya jaaroon ca yoonu Yàlla.
Yoon wi nga xam ne Yàllaa ko rëddal boppam, ne ñi ma bëgg sama gaay yi seen yoon waa ngi nii, yoon wi lañuy jaar. Waaye mbokk yi, ku bëgg Yàlla, wabtaada anil maasi, day sori mooy Yàlla. Ne dangaa bëgg Yàlla ba pare nekk ci biir soirée yi di pëccëxoo ko tëb. Damaa bëgg Yàlla nekk ci làmb ji, damaa bëgg Yàlla nekk ca loolu, mënta nekk, mënta nekk, ndax gaa yi Yàlla yi kenn du leen fekk foofu. Kon yow mi wootew ne dangaa bëgg Yàlla, xoolaatal sa bopp. Fa man ahabba Allaha bi xaq ata amrahu, képp ku bëgg Yàlla ci dëgg, topp mbir Yàlla, topp ndigalam, wa tabaa shar'ahu, mu topp sharia Yàlla. Ku bëgg Yàlla day topp sharia. Wa min huna fa inna muxaalafata wal isyaan dalilu kadbil mahabba aw nuqsaaniha. Mbokk yi, ci lii, ci mbir mii, ci lañuy xamee dëgg-dëgg ne waa ji bëgg na walla bëggul. Ndax suñu gisee mbëggeel gi muy woote ne moom bëgg na Yàlla wuutewul ak bàkkaar yi muy def, dañuy xam ne kii kat day kàcc, waxul dëgg, wala mbëggeelam ci Yàlla matut, mbëggeel ga manqué na. Léeg-léeg nga gis borom kër gu ne soxnaam: yow da ngay sóob rek, bëggoo ma dara, sama alal nga bëgg. Léeg-léeg nga gis ndaw su ne: yow da ngay nangam, bëggoo ma ndeke, su ma bëggoon lii nga may def dooma ko def. Gis nga rek, su fekkente ne ñun ñoo am manqué manqué sunu diggante ci sunu cofeel, sunuy mbëggeel, masamaak Yàlla. Nga gis ku ne dama bëgg Yàlla gàddub cigarette, ku ne dama bëggal Yàlla njañ bopp bi, ku ne dama bëgg Yàlla nangam, ku ne dama loolu dalilu kadbil mahabba, ay fen la, du dëgg, wala mbëggeel gu manqué. Walisa mbokk julit yi, fa tariqul xubbi, yoonu bëgg Yàlla taala, yatamassalu fi tarkil maasi, dafay wane ne dafay ëmb, day jublu, day jàngale ne waa ji nee na dafa bëgg Yàlla, kon du mooy Yàlla. Ma alxirs ala adail farida, dafay ànd xër bëgg a joxe farata yi. Fa muy dégg nodd ak fa muy jàppee ak fa muy jullee benn la, maanaam fa muy defee farata yi. Laa ilaha illallah, benn farata du ko raw. Lu tax? Parce que dafa bëgg Yàlla. Fa muy bëree naafila yi dafa bëri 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 ba soo seenee waa ji nga xam ne kii ab jullikat la. Mbokk jullit yi, yoon wi moom la Baay Ibrahima jàngale wane dafa bëgg Yàlla. Tabaski loolu lañ ciy jàng, dañ ciy jàng bëgg Yàlla. Képp koo xam ne man araada an yaarifa maa lahu inda Allah falyanzur maa lahu indahu. Ku bëgg a xam moom mbëggeelam ci Yàlla naka la toll, na xool moom naka la bëgge Yàlla. Mbokk yi, nattukaay bi soriwul. Danga bëgg a xam yow ndax Yàlla bëgg na la wala Yàlla bëggu la. Xoolal yow foo toll Yàlla, xoolal foo toll Yàlla rek. Soo nattee sa mbëggeel ci Yàlla di nga xam yow fan la la Yàlla toll. Fal yanzur ma lahu indahu, na xool ma lillahi indahu, na xool moom li mu ameel Yàlla. Yanzilul Abdu minhu haysu anzalahu al Abdu min nafsihi. Moom Yàlla day wàcc jaam bi kem jaam bi fi mu ko teg. Allahu akbar. Yàlla boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow. Soo waaxoo jëm ci moom, moom Yàlla mu siqi ay jéego yu dëgër jëm ci yow. Soo dawee jëm ci moom, moom Yàlla mu daw jëm ci yow. Kon xoolal foo toll Yàlla. Wa man awfa bi hadha al xubb naala mahabbata Allah. Képp ku matal lii am mbëggeelu Yàlla. Yàllaha min karama. Wallahi mbokk yi, karaama ak teddangeeg martaba rawul nga am mbëggeelu Yàlla. Yàlla xool jaam bi ne kii maa ko bëgg. Laa ilaha illa Allah. Yàlla xool jaam bi ne kii maa ko bëgg.
Laa ilaha illa Allah. Mbokk yi, yal na nu Yàlla bëgg. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal, di ko génne ci sama biir xol, di ñaan Yàlla jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, yal na leen Yàlla bëgg. Mbokk yi, yal na leen Yàlla bëgg, yal na leen Yàlla bëgg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.